Ñëw nag ci li nga xamante ne mooy actu commenté. Ponk bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee di effondrement ba nga xamante ne am na fële ca Touba, effondrement d'un immeuble bi nga xam ne moo am ci Touba, nekkoon benn immeuble en construction ba 11 ci ay nit ñàkk ci seen bakkan. Ba tey ñu ngi seet ñeneen ña ca des. Am na kenn koo xam ne it am na ay gaañu gaañu yu metti. Mu nekk loo xam ne doy na waar, parce que bu yàggul dara, ajaratu Mami, lañ doon waxtaanee beneen immeuble boo xamante ne dafa daal di daanu fii ci Yoff, ba mu juróon fii ay coow. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ci àddu woon ci benn conseil des ministres ne nañu taxaw ci saytu bâtiment yi ci seeni état, waaye it ñu xool ndax ñu ngi respecté li nga xam ne mooy norme yi ngir mën a tabaxi kër. Boo gisee jéyo bi am ca Touba, ban jàngat nga ci am?
Waaw, c'est encore une fois dommage, parce que xam nga benn bakken rek bu rotu rek dafa ëpp. Rawatina nag lim bi nga xamante ne moom la ñu ciy dégg. Te boo xoolee image yi ak bâtiment bi ni mu daanoo, da ngay xam ne choc bi effectivement war na mën a causer ay nit ñu ci bëri ci ñàkk seen bakken. Déjà dañuy njëkkee kàddum njaal ñi nga xam ne ñoo ciy jot a décédé yëpp, seen famille, di masawu waa Touba également ci li nga xam ne metti na, diis na dal ci seen kaw. Kaawu immeuble bi nag, mënoo wax sax ne bi immeuble bu yàgg la, mënoo wax ne immeuble bu délabré la. Immeuble bu nekk en construction ne mooy ne immeuble bi dafa nekk en phase ñu war ko mën a terminer. Donc la question qu'il faut se poser mooy est-ce que l'entrepreneur ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci construction immeuble bi yëpp, bâtiment bi, ndax utiliser nañu matériaux de qualité yi nga xamante ne moom la ñu yittewoo? Wax nañu ni souvent ici, keroog bi ñuy dénoncer l'immeuble de Yoff, qu'il y a, oui, effectivement ay immeubles yoo xam ne dañu nekk en état de délabrement avancé, mais dafa am aussi ay immeubles yoo xamante ne maanaam wala ay kër yoo xam ne ñu ngi koy tabax et souvent du ñu respecter norme de construction yi. Te Naboucor, xam nga maanaam yow R+1 rek boo koy tabax, fondement ba faw mu dëgër. Kër gu nekk ak la muy laaj ci béton, ci suuf ak ci li nga xamante ne moom moo ko war a constituer yépp. Te itam benn bu ci nekk am na ay degré de qualité supérieur. Am na ci boo xamante ne amaana xëy na boo dee tabax sa kër, bu fekkente ne am nga ku la ci mën a conseiller, dina la wax ne la matériau nangam moo ca gën. Souvent itam bëgg lu yomb, waaye bëgg nga itam yëkkati bâtiment, bëgg caa teg ay étages yu bari, te yow respecté woo li nga xamante ne moom mooy norme de construction yi, mën naa jur li ni mel. Lii nag c'est regrettable et c'est encore une fois pour que ñu mën a corser les mesures en termes de construction fii ci Sénégal. Déjà on a souvent l'habitude ne ñun suuf bi ñuy tabaxee sax duñu ko saytu, duñu xool ba xam ndax suuf la boo xamante ne attan na bâtiment wala place la boo xamante ne place su ndox la. Par exemple kër waru faa tegu. Souvent da ngay gis ay cité ñu ériger ko wala ñu ériger ay tabax ay kër foo xamante ne ni place su ndox la. Nga gis bu nawet bi ñëwee, ña fa dëkk dootuñu mën a génn, dootuñu mën a dugg. Ndox moomu itam dafay yàq li nga xam ne moom mooy état bâtiment bi. Loolu yëpp parce que duñ ci bàyyi xel, duñ def ay études de sol. Dafa war a jiitu pour nga xam ndax bërëb bi ngay tabax bërëb la boo xamante ne kër war na faa mën a sampu am déet.
Mais lan la ñi koy tabax ñoo amul compétence bi war, wala manque de contrôle bi dafa am, wala it dafa am corruption bu nekk ci ginnaaw boo xamante ne peut-être mu ngi ci am ba nu la neex tabaxee ak fu la neex tabax?
Enfin, xam nga corruption moom, man jàpp naa ne c'est dans tous les secteurs. Jàpp naa ne fépp la, mais je trouve que en fait liggéey bi mu ngi tàmbalee ci yow nga bëgg jënd suuf sa ngay jënd, ndax suuf suñu war a tabax la waaw wala déet. Pour man, autorités yi war nañ ko mën a définir, wala bu ñu ko définir, yow mi ko jënd sax ci sa jëmmi bopp, balaa ngaa fay sa xaalis war ngaa mën a xam ndax yow fi ngay ñëw di bëgg samp fii, soit ay cité nga bëgg tabax wala sa kërum bopp nga bëgg tabax wala immeuble nga bëgg tabax, nga xool ndax sol bi ci boppam adapté na ci li nga bëgg a def yow ba pare. Autorisation wu kala jox li nga xamante ne moom mooy autorisation de construire bi. Naka noonee ni ngay wutee architecte mu dessiner la plan bi nga bëgg a tabaxee sa kër, noonu nga war a seete ay entrepreneur ak ay ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay gérer construction bâtiment bi, ñu nekk ay nit ñoo xam ne dinañ la proposer ay matériaux de qualité. Parce que kër boo ko dee tabax, fondement ba daa war a baax, matériel ba nga cay def it daa war a baax, te kër gu ne àllu mën a supporter. Du da ngay tabax sa kër par exemple, disons nga dëkk fa pendant des années, nga ñëw bëgg xëy rek bëgg yokk ay bâtiment yoo xamante ne yow leer na la ne fondement ba baaxatul, wala boog à la base bâtiment bu bees la waaye defoo ca la nga ca war a def en termes de matériaux pour mën a assurer la sécurité du bâtiment, nga xam ne dina am durabilité en termes d'existence ci ay at. Loolu yëpp ça pose problème. Ça veut dire que donc il y a quelque part ci chaîne bi foo xamante ne Defuñu fa lu ñu fa war a def. Am na fenn foo xamante ne ci processus bi respecté wuñu procédé bi ni ñu ko war a defee. Loolu nag mooy jur ay jéye yu mel ni. Pour man, yoo xamante ne on doit pas seulement ñu yemale ci constater ne jéye am na. Li nu war a def, c'est tirer les conséquences ci jéye bi ni mel et prendre des mesures pour que lii nga xam ne moom moo xew Touba, xewoon également Yoff, te bien que les contextes ne sont pas les mêmes, ndax Yoff bâtiment bu yàgg la, bii bâtiment bu bees la, mais dans tous les cas kon état de construction yi, ça pose problème.
Ça pose problème, absolument.
Il faut que au-delà de constater ak wàññi li nga xamante ne moo ñoo mën a constituer ay menaces ci ay immeubles wala ay kër fii ci réew mi, il faudrait que également au niveau des autorisations, au niveau de l'organisation jusqu'à aujourd'hui la construction, processus boobu yëpp mu mën a dëppoo ak yoon. Am na loo xamante ne responsabilité étatique la, mais am na loo xamante ne responsabilité personnelle la. Naboucor, yow miy yor sa xaalis di ko investir quand même, si tu es prêt à ce que nga dépenser ay millions parce que da nga bëgg a tabax benn immeuble, xanaa wax dëgg Yàlla, millions yooyu ngay dugal, di nga ko dugal ci matériel bu baax, di nga ko dugal également et surveiller à ce que ñu xoolal la ni, wala yow nga xoolal sa bopp ni li ngay dugal sa xaalis nii jar na ko, dina la assurer sécurité bi war, te du doon loo xamante ne à perte la. Imaginez kii ñaata millions la perte ci immeuble boo xamante ne tabax nga ko ba mu yëkkati ko ci kaw, mu daanu lor ay doomu aadama yu bari. Est-ce que kon li ci waroon ci wàllu taxawaay am na ci? Donc vraiment, on ne veut plus que situation yii ni mel muy amati ci Sénégal. Te loolu on peut y arriver parce que il y va du comportement de tout un chacun. Su fekkente ne dafa am benn boo xamante ne ci buum yi dafa dammee ca wànjaxaan nga, ñu jéem a xool nu ko la ñuy def pour que situation yi ni mel ba ñu amati. Il faut qu'il y ait des sanctions dans ce pays, Nabou. Il faut qu'on puisse corriger ci lépp loo xamante ne dëppawul yoon, quel que soit niveau de responsabilité ci fan la nekk, ñu situer ko, teg daan yi ñu war a daan et puis corser les mesures ba nga xamante ne tabax sax moo warta doon lu yomb. Franchement, tabax rek à la base, parce que ce n'est pas un fait anodin. Lépp loo xamante ne yow projet la boo mën a defar sa bopp, pour man war na war a am sa restructuration bi war lépp balaa nga caa mën a yegg, ba mu leer na la ni yow boo jëlee ay millions wala ay milliards investir ko ci dara, la ngay investir ëllëg doo ko rëccu, ñi koy utiliser en titre d'occupant duñu ko rëccu, mais également tous ceux qui sont aux alentours aussi, ils ne sont pas exposés au danger. Te pour man loolu yëpp on doit pouvoir le faire. Souvent damay jot ay réclamations, ay nit yu naan ma dama dëkk cité nangam, cité bi bañ koy tabax waxuñu woon lii, mais bu ñu xasee ba dëkk, ndox bi dafay ñëw, fosse yi day ball fii wala lii ak lii, parce que dañuy yàkkamti sauter sur l'occasion pour vouloir faire un achat ou un investissement, te duñu xool ndax li ñuy investir jar na ko waa wala déet, ndax assuré na norme de sécurité waa wala déet, et puis ndax dëppoo na ak yoon waa wala déet. Pour man nag loolu yëpp c'est des choses yoo xamante ne ni ñuy bañee ne accident day am ci tali bi, donte mënuñu ko moytu, waaye war nañu mën a fexe ba kenn ku ci ne respecter code de la route. Naka noonu la ñu war a mën a moytundikoo immeuble yi ak bâtiment yi di daanu, tout en respectant les normes de construction.
Ni mu ko annoncé, xanaa dafay interpeller directement les experts en urbanisme.
Mais oui, bien sûr, bien sûr.
En BTP.
Bien sûr.
Ngir ñu mën a taxaw def ndëpp ba ñu xam exactement lan mooy problème bi ba saa su ne, parce que du loo xamante ne tey la tàmbali. Yàgg na am. Te boobaak léegi juguñu ci. Da ngay romb kër goo xam ne mu leer la, la question que tu te poses mooy kii nan la def ba def trois étages?
Daf lay jaaxal, parce que moom ak tata bu weng ci kaw tali ñooy yem. Dalay leer ne qualité bâtiment bi baaxul. Parce que souvent, comme je dis, mooy ne sévérité bi ci war a am, maanaam le fait que mu war a sévère en termes d'autorisation, en termes d'acquisition, en termes de construction, loolu ci boppam moo facile, c'est trop facile. Donc bu fekkente ne yow par exemple nekkuloo fi sax, war ngaa mën a am kuy ñëw di xool, di superviser li nga xamante ne moom ngay tabax.
Doy na waar.
Te il faut que encore une fois de plus nga respecter les normes de construction, respecter qualité matériaux bi nga xamante ne moom nga war a utiliser ci tabax bi nga war a tabax. Parce que li gën a bon mooy nga investir sa xaalis ci ngelaw. Loolu itam kenn mënu ko tudd. Mais dama bëgg a wax ne type de comportement la yoo xamante ne dañu am une certaine aisance ñun Sénégalais, duñu ci bàyyi xel, et pourtant c'est des éléments hyper importants, parce que tout dans la construction amul dara lu ci yomb. Li ko dalee architecture, architecte ba lay dessiner sa kër, kooku la nga koy fay ci xaalis kenn xamul lu mu toll. Entrepreneur bi war a ñëw, équipe de construction bi war a ñëw. Soo paree yow sa kër war boo ko taxawalee ba pare, war ngaa peinture, war ngaa carreler, War ngaa installer li ci war lépp. Loolu yëpp si xaalis la en fait. Pour man, boo koy dugal, war nga ko mën a dugal ci loo xam ne dina am assurance bi war. Su fekkente ne yow mii koy tabax lu lijjanti woo pour que assurance booba ne ca service yi nga xam ne loolu mooy seen liggéey, ñu def seen liggéey ba mu mat.
D'accord. Ngoné Saliou, xam naa ay sanctions dina suivre ginnaaw bi nga xamante ne dinañu mener enquête ngir mën a xam cause technique yi nga xam ne moo waral bâtiment bi daal di jékki-jékki rek daanu ba 11 nit daal di ciy ñàkk seen bakkan.
Juróom-ñaar am ci ay gaañu gaañu. Déjà ñu ngi leen di jaale, di massaw bu baax a baax yi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, Yàlla yëkkati leen. Mais lii ñu ngi koy faral di ko gis nag, mi ngi bëgg a bari. Naam, bâtiment bu bees moo mën a daan, waxtuma ak bu yàgg. Te bâtiment yi nekk Sénégal fii am ay fissures, ñu koy gis ni di ko romb chaque jour, ay nit di fa génn di liggéey, dafa bari.
Di fa dëkk.
Te dëkk fa. Am na bâtiment yoo xam ne boo koy xool muy daanu, te pourtant nit yaa ngi fa dëkk, soit dañu nekk ay locataires te dañuy fayeeku chaque fin du mois. Ki nga xam ne dafay day def moom kër gi day fayeeku, ñi fa dëkk dañuy fay. Boo ko awee côté Médina, kër boo romb, boo xoolee am na fissure te nit ñaa ngi fa dëkk. Ñu ngi rappelé wu kër bi nga xam ne dafa daanoon ci kaw ay taalibe ak ci xale bu jigéen. Maire bi dem fa, préfet dem fa. Ñu dañ ci jël ay mesures. Boobu ak léegi kër yi gën a daanu ñu ngi fa, te nawet mi ngi ñëwaat. Kër bi nekk Ngor, entreprise bi ñuy wax muy Batimat moo ko yore woon. Pape Fall mi ñuy wax, ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt par le juge du deuxième cabinet. Entrepreneur boobu moo yoroon construction bi nekk Touba bi daanu démb.
Ah bon, c'est le même.
C'est lui-même, moom moo nekkoon entrepreneur bi. Préfet am ay kàddu yoo xam ne wax na ko ak taskatu xibaar yi, parce que li ñu wax mooy am na ci 11 yu ñàkk seen bakken ci bilan provisoire bi, ak 7 yoo xam ne ñoo ci am ay gaañu gaañu. Préfet nee na bâtiment bi dafa effondré wu, dafa nekkoon en phase de construction, ça veut dire que nekk bâtiment bu yàgg, ñi ngi ko nekkoon di ko tabax. Nee na première constatation yi nga xam ne def nañ ko, li muy révélé mooy ouvrier yi nga xam ne dañoo nekkoon ci site bi, non seulement qualifié wuñu, mais aussi dañoo négligé li nga xam ne mooy les normes élémentaires lu jëm ci wàllum construction. Yaa ngi koy wax léegi, il te faut architecte boo xam daf lay kii, il te faut benn entrepreneur, il faut ñu xool état suuf bi, il faut ñu xool, parce que da ngay gis ku tabax R+1, jékki-jékki xaalis xaw a am mu teg ci deuxième, jékki-jékki xaalis xaw a am mu def troisième ba niveau 5. Est-ce que c'était prévu mu tabax loolu yépp ci koo xam ne R+1 nga defoon?
Te duñu laaj sax avis d'un expert.
Merci. Donc autorité préfectorale bi, li mu souligné mooy dañu amoon difficulté depuis démb ñu mën a établir exactement ñaata nit ñoom ñoo ñàkk seen bakken, ndax chantier bi déjà nu mu meloon ak gis nga ni mbir yi daanoo. Donc mënuñu woon examiner ak exactitude nombre de personnes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon sur les lieux. Waaye sapeur def na ci dem liggéey bu am solo, ndax naam avant sapeur di ñëw, dëkkandoo yi nekkee foofu ñoom ñoo njëkk extraire nit yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon aux alentours. Am na ci ku jigéen koo xam ne mooy peut-être ñi wër ci chantier yi ñëw di jaay, fa la ko mbir mi fekk mu daanu ci kawam. Léegi bâtiment en construction bu bees boo xam ne ñu ngi koy tabax, respecté wul normes yi ba mu faf mu daanu. Parce que parfois, xam nga lan mooy am, li nga koy wax, yaa ngi doon wax sànq affaire de corruption ak yooyu, mais parfois sax ki nga xam ne moom mooy def le devis, bu la waxee nombre de sacs de ciment lii nga ko war a def ak nombre de suuf, bu fekkee ne sac deux sacs de ciment nga war a def, nga def benn ak genn wàll, beneen xaalis bi fan lay dem? Construction dafa ànd ak ay normes. Tant que respecté woon normes yi, yëf yi du mën a dem. Te nag tant que ñu ngi seetaan lu mel ni dina amaat. Kenn ñaanu ko Yàlla.
Bien sûr.
Parce que li nekk ci bâtiment fii nii, li nga xam préfet bu fi nekkoon, sous préfet bu Dakar, li mu répertorié woon ci ay bâtiment yoo xam dafa nekk sous menace de ruine. Fii ci Colobane rek laa lay wax, am na benn immeuble boo xam ne ñëpp dañ koy romb ci marché Colobane bi. Dafa dem bay waaj ba pare. Li ma si gën a jaaxal mooy am na ñoo xam ne loolu la ñu war a saytu. Am na ay ñoo xam ne seen liggéey mooy di xëy di xool ci bâtiment ñi am autorisation de construction ak loolu. Mais ñooñu ana ñu?
Ils ont des services pour loolu.
Est-ce que ñu ngi def seen liggéey? Barki dem boo Njaay, gis nga reportage bi ma defoon fii ci Point E, ci benn impasse boo xam ne oto mënul dugg, fi nga xam ne hôtel moo fa nekk. Bëgguma def publicité, ñëpp xam nañu hôtel bi nekk Point E. Impasse la, oto mënul dugg, ñuy tabax di tabax ba li ñu tabax sut na hôtel bi. Te ñooñu dem ci yoon, ñu jox leen dëgg na leen nañ ñooñu arrêté construction bi. Ñu dem taf fa DSCOS, dem taf fa ne nañu arrêté construction bi.
Te ñu ngi xam naa ñu ngi continuer di construire.
Ñoo dañoo tabax ba sut hôtel bi, muy Fleur de Lys bi nekk ci Point E. Léegi foofu bu fa jëyee amee rek, mooy rue des Écrivains. Bu fa jëyee amee, fan la oto mën a aw pour mën a saafara jéye bi? Parfois tam ñi nga xam dañ leen jox responsabilité, il faut ñuy wax ak ñoom de.
Mais même yow sax Immeuble boobu ngay wax ci Colobane, bu fekkente ne marché Colobane bi la ne te ñi ñaa nga xam naa ne ñi ñaa nga lal ca suufu immeuble ba.
Ñi ngi lal ci suuf.
Imaginel, Yàlla Yàlla def jàmm.
Voilà. Nit ñaa ngi lal ci suuf. Boo demee yeneen côté yi, Am na immeuble yoo xam ne boo koy xool muy daanu fii ci ñaari tali, am na fi fan yii immeuble boo xam dafa daanu woon. Te xam nga lu ma gën a jaaxal na bu affaire yooyu di amee mu am fissure, da ngay gis ko dem jëli benn maçon wam, benn raaxkatam, jël benn bâche ak benn com, ñu tooyal ciment, raax, jëlaat peinture taf ci. Loolu mu ngi gasu ci suuf.
Rafistole. Rafistole.
Léegi bés bu amee nag nii, ñu ñëpp naan xoolal mbir yi amul.
Jéeya.
Donc loolu tamit état daf ci war a jël ay responsabilités am.
Surtout.
Te état dafa jël pàcc boo xam ne ñoom la ko jagleel, muy waa ministère de l'urbanisme. Am nañu liggéey boo xam ne war nañ ko def. Def séminaire, c'est bien beau. Toog di joxe ay kër, c'est bien beau. Xool naka la nit ki def ba am dëkkuwaay baax na, mais xool tam li nga xam da nga koy def ba jëyee du am, parce que kii dee moom dee na, ñàkk na bakkanam.
Mhm.
Te li nga xam ne mënoon nga ko def ba sax du am, loolu tam moo gën de.
Mhm.
Te kër yi daanu fii nii, jël leen seen benn reporter ngeen yónni ko Medina, ngeen xool kër yi, kër yu ci bari boo koy xool muy wat.
Prévenir. Léegi mais qu'est-ce qu'il faut la ministère de l'urbanisme, ndax duñu def benn numéro vert boo xam ne dina permettre sénégalais yi ñuy alerter, te bu sénégalais yi alerter it ñoom ñu jug daal di ciy taxaw?
Waaw, xam nga alerte baax na, mais est-ce que ki ngay alerte après bu ko jógee, bu ko jëlee dina ci def ay jéego? Parce que déjà ñun ñu defee nii émission bi nii wax leen rek, alerte la pour man.
Oui.
Ñoom ñëpp ñu ngi koy seetaan, seen ay service ñu ngi koy seetaan. Mais ñi dëkkee foofu tam ci Médina, ñi fa dëkk, ñoom ñi dëkk ci kër yi, waaye léegi ñoom amuñu ci responsabilité.
Bu baax kay ah.
Bu mag.
Ñi yëkki seen xaalis di ko fay te dëkk foo xam ne am na ci benn nawet boo xam ne kër gi dafa daanu, dal bi moo daanu ci benn nit. Kooku ñu jël ko yóbbu ko hôpital.
Mhm.
Maire bi fa nekk muy Bamba Fall ànd ak délégation pour dem massawu leen, seetu nu ñu def. Escalier yi ngay yéeg yow déjà, yow foofu yéeg fa rek problème la. Ki fi dal bi daanu ba ñu jël kooku yóbbu hôpital, maire bi di ñëw di leen xool si néeg ba mu dend, nit ñaa ngi fi dëkk.
Doy na waar.
Tu te rends compte.
Waaye léegi kan nga koy wax?
Réew bi neexut a lijjanti,
Mënoo ko lijjanti, mënoo ko lijjanti.
Doy na waar, doy na waar.
neexut a lijjanti.
Dinañu ko topp bu baax a baax a baax.